Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar gi jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ ko diggee woon, suñ ma sànn toll ci décembre rek janvier, suñu waxtaan dañ koy joyal ci lu am solo, mooy alwaqtu fi xayaatil muslim. Ndax su fekkee dañoo topp at mi ñuy wàññi ci doxinu jant bi, weer wi moo ci mujj. Bu fekkee dañoo topp doxinu jant bi, janvier mooy weer wi ci jiitu. Ki fekke woon décembre daaw, su boobaa bu ko fekkee ren, am at wàññeeku na ci ak dundam. Te at mi benn saako la buñ ko jox bu def 365 jours, 300 fan ak juróom benni fan ak juróom, 365 jours. Te loolu ku ko wàññeekule ci sëg dund te xamoo loo dese, war ngaa defaru, gérer sa temps bu baax ci di ko def ci yu baax te lay amal njëriñ ëllëg, te moytu yàq temps. Moo tax bu ñu masaana dugg ci décembre jëm janvier, ñoo inspecteur Arfan ñu waxtaane temps. Mbokk yi, temps kon lu am solo la, te it temps du dara lu dul mooy dund gi. Benn capital la boo xam ne ku ko am lu ne mën nga ko am, waaye benn capital la boo xam ne ku ko ñàkk, ñàkk nga lu rëy. Waaw, moo tax dunduk nit tey fii ñuy waxtaane, fi ñuy waxtaane 6 heures jot ba teg ay simili, am na koo xam ne mi ngi door a ñëw àdduna sànq ca Gaspard Camara. Waaw, léegi la yaayam noppi ci am ko, sage-femme bi ko doon rew li jox ko doomam léegi ci 6 heures. Ndeysaan, bu ko defee moom bi mu ñëwee 6 heures, bu ñu àggee ci 6 heures 4 minutes, moom amagum na ci àdduna 4 minutes, amagum na ci àdduna 4 minutes, am 5 minutes, 6 ba am 10 minutes, 20, waaw, 30, 40. Ndeysaan, bu amee 60 minutes, ñu ne am na fi une heure de temps, ñu ne am na fi une heure de temps. Bébé bi dooru judd léegi ci Gaspard Camara. Ndeysaan, ñi ngi massawu yaayam, di jaajëfal sage-femme bi ko taxawu. Waaw, di ñaanal bébé ak papaay bébé ak yaayi bébé. Mbokk yi, foofu la ñuy jëlee temps. Doomu aadama dundam gi lépp ay seconde, ay seconde la. Danay wax ne woykat ba Benn taaxuraan kat ca gaaya dafa amoon professeur am bu faatu, mu di ko martial. Te marsiya dafa bokk ci li gën a neex ci xasiida. Marsiya dafa bokk ci li gën a neex ci xasiida. Ndeysaan, muy martial ustaasam ba. Waaye nee na faatug ustaasam bi moo ko jàngal ne innal xayaata daqaa'iqun wa thawaani, innal xayaata daqaa'iqun wa thawaani. Waaw, mu ne dund gi ay seconde rek la ak i minute. Daqaatu qalbil mar'i qaa'ilatun lahu innal xayaata daqaa'iqun wa thawaani. Nee na bu xolu nit ki di fëgg, day wax boroom xol bi ne ko dund gi ay seconde la yu ñu taqale. Ma ne bébé kon fi ne bu fekkee juddu woon na 6 heures 0 minute, mi ngi door a am ci àdduna 6 minutes. Bu 6 bi àggee ba ci 10, ñu commencé compter par 10, 20, 30, 40, 50, 60, mu daal di am ci àdduna une heure de temps. Ñu commencé nag mu toxu ci wàññi ay seconde dem ci ay heure. Bébé mu daal di dem ci ay heure. Am na fi une heure de temps, 2 heures de temps, 3 heures. Bu ci heure bi ci ëllëg jotee, ñu ne am na fi ab fan, am na fi ab fan. Ñu commencé nag di wàññi ay fan. Bàyyi nañ seconde yi, bàyyi nañ heure yi, commencé wàññi ay fan. Benn fan, ñaari fan, ñetti fan, ñeent, juróom, juróom benn, ba agsi ci juróom ñaar. Ah, ñu ne kon daje wutal ko tur jot na, daje wutal ko tur jot na. Mag ñi daje sàkk ci sunu tur yi aw tur, gàll ko ko, mu jël sant baayam, ñu dem. Léegi am na une semaine, dootuñu wàññeeti seconde yi, dootuñu wàññeeti heure yi, dootuñu wàññeeti bis yi. Léegi ci semaine yi la ñuy wàññi. Xale bi am na fi une semaine, am na tur, macha Allah. Léegi nag une semaine, deux, trois, quatre, ñu ne xale bi am na fi un mois. Ndeysaan, ñu bàyyi léegi lañ doon compter seconde yi, bàyyi heure yi, bàyyi semaine yi, léegi ñu ngi ci weer yi. Ndeysaan, mbokk yi, lu daw yaram la, te ñun ñëpp foofu la ñu jaar. Léegi nag dootuñu wàññi seconde, du ñu wàññi minute, du ñu wàññi heure, du ñu wàññi semaine, du ñu wàññi weer. Léegi dañuy taqale weer yi. Bu dee 12 weer ñu ne am na fi mu at, daa di bàyyi la nag ñu dugg ci at yi, mel na at, ñaari at, ñetti at, ba fa muy yem nag. Ndeysaan, allahu akbar. Mbokk yi, gis nga dund gi foofu lay tàmbalee, waaye foofu lay yem. Ku ci nekk nag, diir bi la fi Yàlla wax ne moom nga fi am, bu jeexee, boo jekkee dem, boo jekkut dem, soo màggatee dem, soo màggatut dem, soo amee alal dem, soo amul alal dem, boo dem taalibe dem, boo dem sëriñ dem, boo dem gouverneur dem, boo dem sous-préfet dem, boo dee préfet dem, boo dee président dem, boo dee ministre dem, boo dee ñu ko tuddeeti, boo dee député dem, boo dee jeeg dem, boo dee jànq dem. Ndeysaan, ku am jëkkër dem, ku amul jëkkër dem, ku dem jot ci yow rek nga dem. Foo jëm? Da ngay tëddi. Allahu akbar, da ngay tëddi. Waaw, da ngay tëddi na gaaya tëdd. Moo tax dana ñëw ci biir waxtaan wi, bala ñoo tëdd nañ waajal tëdd bi, nañ waajal tëdd bi. Waaw, nañ waajal tëdd bi. Waaw, bàjjen meer mari jàkk ma nga ca woon ca kaw la. Waaw, léeg-léeg mu laaj rek ndeysaan nu ñuy waajale tëdd bi.
Bala ko jeexal rek ndeysaan daal di xëm. Moo tax ku ci ne ci ñun war naa waajal tëdd bi. Jamono gi ñëw nag tëdd bi jeex, ñu ne ñépp jóg leen, ña njëkk a tëdd ba ci ñi mujj a tëdd, ñéppay jógandoo. Ndax àdduna ñépp la Yàlla bindandoo. Waaw, ruux yépp pare nañu. Bu ruux ya jeexee kenn dootul juddu. Li feeg ruux ya jeexul nag nit di juddu. Waaw, ruux yi magante wuñu, waaye ni ñuy ñëwee nag foofu lañ magante, ni ñuy demee nag foofu la ñuy rawante. Waaw, di judd na le 27 mars 1900 nangam, faatu na 2000 nangam rek ngay dégg. Moo tax alxuraanul karim wax lu am solo: wa wudi alkitaabu, wa wudi alkitaabu. Bisa ngi ñëw borom bi daal di génne benn téere. Téere bi boo ko doon firi tey bëgg mu jege Alioune Badara Socé, danga naan ko benn ordinateur la, benn ordinateur boo xam ne nun ñépp a ca nekk. Ndax tey fi ne boo seetloo internet, Google wala yu ne demee, ñépp ñu bari am nañ ca compte. Waaw, ñu bari. Bu ñëwee WhatsApp ñu bari am nañ ci compte. Boo ñëwee Telegram nangam nangam, ñu baree bari am nañ ci compte, te taxul mu jeex mbaa mu xaaj. Tax téere boobu sunu jëf yépp nekk ci, ak sunuy tur ak sunuy sant ak sunuy jëf ci téere boobu. Mbokk yi, téere boobu bu ñu ko ubbee di présenté wala di rappel, bu ñu ko ubbee di rappel, Nogay Sàll, waaw, mu wuyu. Ñu ne Mor Xuja, mu wuyu. Ñu ne Paate, mu wuyu. Ñu ne Baay Galaay, mu wuyu. Ñu ne Nafisatu, mu wuyu. Moo tax bu sant yi ñëwee mooy xàjjale nit ñi, ndax boo ne Nafisatu, ki sant bari day xaar, ki sant ndaw day xaar. Waaw, wa wudi alkitaabu. Alxuraan nee na kere bi ñu génnee alkitaab, fa taral mujrimiina musfiqiina mimma fii. Ña pasar pasare woon seen temps ñëpp tiit. Waaw, ña pasar pasare seen temps, defuñ ca la leen war, ba temps wàkk leen ñoom, def ci ñoom li leen la ko war. Ba ñu séenee, bi ñu gisee téere bi rek, mujrimoona yépp musfiqiina mimma fii. Waaw, ñépp tiit, maanaam ña pasar pasare woon seen temps, ña nga naan wa yaquluuna, ña nga naan yaa waylatanaa. Waaw, yaa waylatanaa mooy muy ñun alku nañu. Léegi la wolof deex wuy dee naa. Waaw, wuy yaa waylatanaa ak yuux la, yaa waylatanaa ak yuuxu la. Képp ku seere wutoon sa temps da nga bokk ci yuuxu googa. Moo tax borom bi indil nu ko ci surat al-Kahf. Alayhi salaatu salaam ne dee leen ko jàng par vendredi, saa wu war jara jàng la, vendredi bu jot dee leen ko jàng. Yaa waylatanaa, woy ñun toskare nañu, wala woy dee naa, woy dee nan. Li leen rey nee nañu mooy maa li haazal kitaab, maa li haazal kitaab. Waa téere bi moom lu ko boole ci yëf yi, ñu wax loolu. Ordinateur moom lu ko boole ci yëf yi, moom day alkunan de, ndax téere bi moom laa yuxaadiru saxiratan wala kabira illa ahsaaha. Waaw, téere bi day, ordinateur bi day Dara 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 du ko bàyyi. Ña defoon lu baax lu tuuti ñu fay leen ko, ña defoon lu baaxut ñu fay leen ko. Lépp la téere ba di indi, lu mu tuuti tuuti tuuti. Waaw, ndeysaan, wa wajadu ma amilu xaadira. Wax jàngoog ku ci nekk la nga transféré woon nga fekk ko fa, la nga fretoon nga fekk ko fa, la nga yóbboon ci GP mu yóbbul la ko nga fekk ko fa. Ndax yóbbukaayu yëf yi dafa ne ci pénc mi. Mooy kon wa wajadu ma amilu xaadira. Mbokk yi, temps lañ bëgg a waxtaane, nekk ci introduction bi. Décembre ak janvier incha allah yàlla nañu dund ba jeexal ko. Waaye mbokk yi, wax ji ci suratul Kahfi ci aya 49 jaar naa taxaw de. Wa wajadu ma amilu xaadira. Waaw, ñu fekk lañ jëfoon, jëf jànga teew. Mu ne tey nit day jóge Makka fab ay bagaasam jox ko Diouf et frère. Diouf et frère ne la noo tudd, noo tudd? Bu nogay ajoon Màkka nag mu ne Nogay Sàll laa tudd. Waaw, luy sa adresse? Mu joxe sama adresse, Jëppal 2 villa 24 13 bi, ndax amul adresse Dakar. Luy sa téléphone? Mu ne mokkalu ma ko, waaye jëlal numéro bi seet ko. Waaw, ñu seetal ko numéro bi, ñu bind adresse am, bind turam, bind santam, bind numéro téléphone am. Bagage booba su fekkee daa jiitu Nogay, Nogay dana ko fi fekk. Su ko Nogay jiitoo dana fekk Nogay. Wajadu ma amilu xaadira. Mbokk yi, ku xam lii dana mën a gérer temps. Ku ko xamul nag tëddi nelaw rek. Wala yadlimu rabbuka ahada. Sa borom du tooñ kenn. Déedéet. Fi ne transfert d'argent yi ñuy def te bëri ci penc mi lool, te bëri ci penc mi lool, doo ko yónnee ñu domp ko jox waa ji, déedéet. Li nga yónnee rek ngay am. Moo tax bitim réew machine ya ñooy fayu tooñkat yi tooñ ci tëli bi. Mbokk yi, waxtu moo nekk noonu, te itam buñ ci duggee anam yépp dañ ko ci jéem a indi insha allah. Ñoo ngi ñaan ànd ak yéen di ñaan rabbana atina fi dunya hasana wa fil axirati hasana wa qina azaban naar. Ñoo ngi ñaan yàlla sun temps ci àdduna yàlla na jag, ndax bu sun temps ci àdduna jagee temps wu àllaaxira jag. Ndeysaan, tabarkàlla, bu ñu tëddee ba jóg léeg-léeg nit nag xalaat ci ndeysaan ba xam. Moo tax guddeeg bëccëg war noo jàngal, ndax inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi leyli wa nahaar la ayatin li ulil albaab. Ku am xel ku ne guddeeg bëccëg mën nañ laa waar. Moo tax ñooñu nga xam ñooy ulul albaab, foo leen fekk ñooy ñi nga xam ne yazkuruna laa xiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim. Yazkuruna laa suñu taxawee, wa qu'udan ak suñu toogee, wa ala junubihim ak suñu tëddee. Ñoom foo leen fekk ña nga ca. Yazkuruna laa xiyaaman wa yazkuruna laa qu'udan wa yazkuruna laa ala junubihim. Bu ñu taxawee ña ngay tudd yàlla, bu ñu toogee ña ngay tudd yàlla, bu ñu tëddee ña ngay tudd yàlla. Tudd yàlla, tudd yooyu nag ñu boole lépp muy aw yiw, ñu dencal leen ko bu ëllëgee ñu jot. Wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Waaw, ñu xalaat nag, waaw, ni yàlla bindee Asamaan ak binde suuf. Ñu ñaan ko ne ñu ne ko lii day bindoo ko cig neen, ngi lay ñaan nga fegal nu mbugalum sawara. Mbokk yi, yàlla jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Wax ne ni ngi ànd ak docteur Yusuf Al-Qaradawi ci liggéey bi. Boroom xam-xam bu mag la woon, waaye daji coono yu méttee métti ba ay bokkam takfir ko ne ko bokkoo ci diini ji. Kenn mësu koo gis rek. Waaw, ne ca rek ba niñ ko exilé mu génn, waaye ne ca rek ba nim sàngoo suuf ba fi nekk nii ay bokkam a ngi sànni kàddu ci moom. Te raxala, waaw, dem na. Tomb bi ñu ciy njëkk te daan ko ci njëkke mooy si yitte gi alxuraan jox waxtu, ku ko jàng da nga jox waxtu yitte. Sunna si yonent bi yitte jim jox alxuraan waxtu, ku ko jàng da nga jox waxtu yitte. Waaw. Te alxuraan ak sunnaam si ñaar yooyu ñooy leeral penc mi, ñaar yooyu rekk ñoo fi nekk. Waaw, alxuraan kon nu ne jàngale na ko waxtu. Waaw, nu ne jàngale na ko waxtu. Waaw, ndax sunu borom daa tuddee waxtu xéewal, xéewal gu mag la ko tuddee. Moo tax alxuraan ba muy wax di lim xéewal yi nga xam ne moom la defal nit, borom bi daa wax ne wa saxara lakum shamsa wal xamar daa'ibayni wa saxara lakum layla wa nahaar wa aataakum min kulli ma saaltumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Waaw, mu ngi ci suuratu Ibrahim ay 33 jàpp 34. Yàlla nee na moo ñu tàggatal jant bi, moo ñu tàggatal weer wi ñuy xëy ak a gont. Moo ñu tàggatal jant bi, tàggatal ñu weer wi, ñoom ñaar ñuy xëy ak a gont. Jant bi di xëy, weer wi di gont. Jant bi di xëy, weer wi di gont. Mu tàggatal ñu guddeeg bëccëg. Waaw, guddeeg bëccëg, guddi gi di gont, bëccëg bi di xëy. Te sunu borom nee na ñaar yi wala ñeent yi ku leen boole, lépp loo xam ne sa altumuhu mën ngeen koo am. Ndax temps bu amee, xam-xam am, volonté am, penc mi jag. Waaye bu temps amut, xam-xam amut, volonté amut, cooway bëri rek, waaye penc mi du jag. Kon sunu borom nee na kum jox jant beeg weer wi, te mooy jox la guddeeg bëccëg, am nga temps bu yaatu boo xam ne bu ca xam-xam tegee, léegi tey nga mën a bay loo dunde, léegi tey nga mën a dunde li nga bay. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Waaw, ca suuratu Ibrahim aya 33 aya 34. Mbokk yi, maa ngi ci waxtu fi xayaatil muslim, maa ngi ci tomb bu njëkk, mooy yitte ji alxuraan jox temps ak yitte ji sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox temps. Teg leen seen baaraam foofu, leen neex ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 88 88. Waaw, 88 ngeen di def, 628 88 ñaari yoon nga bës 2. Ñu ànd suñu jotaay bi nga xam ne altine lay am wala boog lundi ak mardi, muy altine ak talaata. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Ñu laajante ci sunuy laaj yi nga xam ne mënee su ko laaj ci kaw wala kaw gi mën naa xat. Ak seen fa rekk tey jotaay bi, ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a fereñ fànceel xibaar yi pas firiñ fànceel ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak Ñoom ak suñu technicien ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ci jaww ji ba waa xaar yàlla mën koo dégg. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara, te soqali suñu sponsor bi nga xam ne mooy C3S. Hasa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.